Ginnaaw bu ma la nuyoo, di la laaj sa jàmm ak sa jàmmi yaram, di ñaan sama bataaxal bi fekk la ci jàmm. Yow Alaaji Juuf, jamono jii de boo jógewul ci liggéeyub jàmbur dina ma jaaxal, ndax golo bu reppee dëgg, bu ko gayndey dàq du yéeg waaye day gas. Yow El Hadj Diouf, ndax jotul nga xam ne saa Sénégal yi génn nañ ci yow, tayit jéppi nañ la, mere nañ la mer moo xam ne bis bu ñu la gisee daañu la tey ci gàmb ak xatax. Firnde li mooy keroog ba xale yi di yàqati sa kër, nga xam ne bu ñu la gisoon dinañ la muuraake. Yow El Hadj Diouf, luy ndey nga fàtt saa Sénégal yi, bëgg leen a jañ ay nar ak i kàcc yoo xam ne saa Sénégal yi nee nañ moom moo am ci diggante ndaw si ñuy wax Adji Sarr ak Sonko? Sa wax bari na, teyit mbirum Sonko ak Adji Sarr demee woo ci xel ak xam-xam, waaye xol ak am-am nga ci demee. Maa la yërëm, moo tax doo jóg ci ay gore ak lool. Mënoon ngaa dund ba dee doo ko dégg. Teyit nii ñu lay toroxale ci internet bi ak ci télé yeeg biir réew mi, bu dee da ngaa ñëg ba tax nga ne doo bàyyi, naqari na sax njaboot te war nga leen cee rus. Waaye fàtte woon naa ne yow day rusoo kilifa diine yi, rusoo it waroom xam-xam yi ci réew mi. Yow Alaaji Juuf, mbirum Adji Sarr nag ak Sonko dugg nga ci bopp ak baat, ñu lay jañax nga mel ni ku ràkkaajo mbaa nga fóon lu bon. El Hadj Diouf, géwal bu reppee ci xare, lu mu jiin jiin da koy xeeb, waaye géeri dey bu reppee ci xare, lu ko géwal la jiin mu xeeb ko. Teyit gileemuk tukkal gu sa baay yarut, ndaw lu koy daw di ko ñuuxu, bàyyi ma fa nekkul wala ku ko bëgg. Boobaak léegi nag yaa ngi wax rek, teyit yàq nga deru avocat yi, di ñàkke worma waroom xam-xam yi, teg ci Rousseau suñu xalifa général yi, ak di xaxaraka yekk saa Sénégal yi lu bonte ñaaw. Loo wax tey, bu subaa nga weddi ko. Koo àndal tey tagg ko, bu subaa nga bàyyi ko yàq deram. Nguur gu ñëw nga ànd ak moom di ko xalamal ak a liital, bu la noppee defal li nga bëgg, dàq la nga koy xarab ak a xas. Firnde li mooy fii nga fi doon bàkkoo député du peuple, tey an saa Sénégal yi taxañ nañ la ba nga jekk, ñu sànni la ca sën ba, jëlaat mbooleem la nga yaroon. Tax na ngay lambar lambari boobaak tey. Fi mu ne yaa ngi ne tocc yépp réew mi nag ak doomi réew mi. Weesuwul nga toog naan réew mi nga soxla atum 2024. Yàlla de mën naa rey gileem jaaxaanal ko, waaye du ko def. Kon nag regleel te yem te xam ne sa morom néew fi. Yebaate ak yaroo sa sago weesuwul nga toog ci télé bi di saaga sa Sénégal yi. Dañoo yàpp Assane Diouf rek, waaye bu dee wax lu ñaaw, wax lu bon ak sos rek dàqu la ko. Kon nag taxawal ci seetu, xoolaat sa bopp. Yow El Hadj Diouf, boo jotee ci sama bataaxal bi, bul ma tontu ndax da ngay font. Ginnaaw bu ma la nuyoo, di la laaj sa jàmm ak sa.